Bala ñoo xuusani nanu dañu Sénégal na dafa ñàkkati. Waaw, dañ ki njëkk a ñàkk et non des moindres, te ñu may ñëpp nag ci monde lutte lañu xam ak monde de la culture, ndax Sénégal nag làmb la am, muy Père Birahim Ndiaye. Ma am nga photo bi? Waaw, Père Birahim Ndiaye ndeysaan moo fi dëddu. Yooyu yëpp nag man xam nga temps yi damaa nekkoon hibernation. Def naa man xam nga est-ce que du tey la fi génn wala démb démb ndeysaan. Voilà, mi ngi noonu suñu papa Père Birahim. Ñun nag ci télé lañ ko xàmmeewee, ci Bécaye Mbaye, Alaaji Bécaye Mbaye ma koy nuyu, ci moom lañ ko xàmmee. Dëgg dëgg Yàlla suñu borom bi yeesal yërmandeem, Yàlla ko Yàlla yërëm, teeru ko Firdaws. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla na temps bi mu def suuf set ci kawam, temps bi mu def ci àddina Yàlla na ko rëccu. Waaw, ñu koy jooy noppeegunu. Ah, sunu yaay nag, sunu yaay Ajaratu Xaar May ma jaaga mi nga xam ne nii kenn la ci réew mi. C'est-à-dire ñàkk nañu nag monument bu rëy boo xam ne ah kii moom, kii beneen affaire la, kii moom nit mënut a wax ci moom. Président Macky Sall moom mooma tegal ma président Macky Sall jo yónnee naa la ko, yaa tegal ma ko. Président Macky Sall moo ci def, moo rek moo ci def hommage. Ñaari boy yi xam naa ñaari boy yi yëguñu lu xew, xam naa xamuñu sax kii. Président Macky Sall moo ci moo résumé en peu de mots ki ñàkk Ajaratu Xaar May ma jaaga, nga xam ne macha Allah kenn du moom ci mim réew. Kii lañ ñàkk. Te xool photo moom bu mu teg, dafa jël photo boo xam ne ndeysaan ci la sunu maam jigéen wàccal ma d'abord kii bi li mu bind d'abord. Président Macky Sall xool nee na: "Je suis peiné d'apprendre le décès de Khar Mbaye Madiaga, grande icône de la musique sénégalaise, à la voix chaude et mélodieuse. Son œuvre, profondément enracinée dans notre patrimoine culturel, restera à jamais gravée dans notre mémoire collective. J'adresse mes condoléances émues à sa famille éplorée. Paix à son âme." Moom ma yëgal photo bi, xoolal photo bi ndeysaan ak rafetoon, musta xeesal, musta laal daraay yëf, rafetoon jekk macha Allah, di kenn ci Rufisque ndeysaan. Oh, ñu baax ñaa ngi dem di jiitu. Nee tuuti un mot sur nos deux illustres disparus.
Waaye yaa c'est trois sax. Marie Guèye si mu ngi may fàttali léegi. Nee na léegi bokk na ci Marie, mu ngi may fàttali Jali bu ñuul.
Waaw.
Mu koy fàttali.
Oh là là, Jali bu ñuul moom tamit. Jali Fatou Mbaye, oh là là, non weekend bu kii bu nekk la ñu am ah. Loo ma may ko mbiri mu yóbbu ko
Waaw, boobu ça a marqué notre enfance.
Oui, ils nous ont bercé.
Waay, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen te xare leen Ñi nga xamante ne ñun on se souvient de leur voix, des œuvres culturelles yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy def.
Amiin yaa rabbi.
On se souvient de leurs images. Ñuy fàttali Sénégal bu njëkk ba. Donc di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen aljana. Yàlla dolli yërmande ci ñoom. Mais Yàlla aussi teg loxo ci njaboot gi.
Amiin.
Yàlla aussi fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw pour relève bi, mu gën leen a taxawu, aar leen. Parce que ñoom nekk nañ ñu nga xamante ni ay pionniers leen ci culture u Sénégal, que ça soit muy la lutte, que ça soit muy la musique. Il va falloir que des jeunes jël seeni tànk. Mais bu ñu xoolee ci dëkk bu nga xamante ni par exemple ñi doon wéy lu nga xamante ni doon nañu yee, doon mag mën na ko dégg, xale mën na ko dégg. Léegi daanaka genre way yooyu noonu amatul. Boo fàttali ko ay ñoom Thione Seck, boo xoolee par exemple Omar Pène, ah keroog sa dernière sortie.
Ouais, je t'ai vu faire un texte, Man nag vraiment ànd ak ndeysaan.
vraiment oui, m'a frappé. Ça m'a vraiment
diminué physiquement.
Oui, ça m'a vraiment frappé. Et la voix reste intacte, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla guddal fanam.
Tous les étudiants du Sénégal lui doivent une fière chandelle.
Waay. Donc Donc ñooñu, maanaam boo xool, booy dégluwaat seen œuvre yi, da nga ciy jàngee lu bare bare bari.
ñun ñëpp AFSUD lañu bokk.
Donc yee nañ ñu bari, bàyyiloo nañ xel ñu bari. Par exemple boo da ngay xool kenn koo xamante ni ci ñoom, xam nga léeg-léeg ñu ne la musique baaxul par exemple, mais nga déglu benn phrase ci musique, c'est-à-dire mu am benn impact positif ci sa vie. C'est-à-dire kii boobu noonu ma xool impact positif boobu moom noonu mu am noonu. Yërmande la bu nga xamante ni dafay wàcc ci yow.
Dëgg la.
Je donne un exemple.
Oui.
Bu ma dégloo benn son wu Omar Pène bu mu naan yaral sa doom ba mu màgg boobu, Man su ma ko déggee, damay gën a amaat maanaam courage wu gën a mën a yar samay doom, di xam nan laa leen war a yaree à travers ce son là.
Ay mbiram.
Donc yar bi may yar après su may samay doom ba ma am ci yiw boobu, Omar Pène daf ci am par exemple. Donc yooyu ay affaire la yoo nga xamante ni ñoom daan nañ taxaw ci loolu, doon wax lu am njëriñ, doon def lu am njëriñ aussi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp.
Amin yaa rabbi, amin. Rafet na. Alaaji du ko bale mu baax mi.
Waaw, ñuy jaale ñëpp rek. Mais man, xam nga, Xaar Mbay Madiaga, au-delà même de son parcours, li ma doon wax léegi léegi, saa yi ma duggee ci sama toilette, benn musique laay déglu.
Wallaay ndeysaan.
Xaar Mbay Madiaga la, xale yi.
Waaw, waaye itam pourquoi nga boo duggee sa toilette?
Waaw.
Man ma gis nga alaaji mii.
Non, non, déglu, déglu.
Foo bëgg a jëm foofu ci toilette bi?
Parce que dama fay jël temps, damay def sama toilette, def sama lépp.
Def say xam-xam, def say kii.
Waaw. Damay dem YouTube. Bu ma laalee rek.
Xale yi ko leen juuroon yaram leen, ndeysaan.
Waaw, Xam nga lu tax?
Mu mën a way ak manière yi piis bët bi.
Xam nga lu tax?
Oh, une grande dame.
Comme ni ko moom waxee léegi, dafa am ay am ay types yoo xam ne da lay impacter dans toute ta vie.
Mama day teg photo yi, mama tegal Dëgg la.
Man, j'ai pas, maanaam j'ai pas eu une enfance boo xam ne dorée. J'ai pas eu une enfance dorée. Donc ba ma nekkee sama période yu gën a métti, musique boobu dafa bokkoon ci lu may booster.
De defal.
Waaw, di ma, waaw, maanaam di tax ma am jom. Yaa ngi dégg? Ba tax na mooy benn tube boo xam ne du may yeewu le matin te dégluwuma ko balaa may def dara. Donc xam nga, ku mel noonu bu la accompagner de ton enfance à aujourd'hui, nga yeewu tey dans un froid glacial, à quelques heures du match du Sénégal, ñu tàgge ko. Dafa am nu muy jouer. Ma bëgg wax souvent aussi, yàqkat yi demoon nañ ba yàq tube boobu. Kaaroo Yàlla.
Dëgg la.
Waaw. C'est vrai.
Amul musique bu ko gën a rëy.
Te xool fi mu génn àdduna.
Amul mélodie, waaw, amul mélodie Amul mélodie bu ko gën a rëy.
xoolal période bi.
Mais benn plaisantin, parce que toog nañ quart de finale Coupe du monde, ñëwaat année bi si topp.
C'est vrai, hein.
Ñu dem Tunisie, def toogaat quart de finale. Mu ne bu fi kenn wéyati Kaaroo Yàlla rek, tube boobu ñu naroon ko rey. Alors que tube boobu, dama bu mun naa wax sax tey jii boo tegee hymne national moom nga si war a teg. Ndax li mu joué d'abord, équipe nationale bi, joueurs yi, icônes yi ñoo ci wuy. C'était pas kii ba pare nag moom mu jël chœur yi. Te Xaar Mbay Madiaga, ma lay wax, ma lay fàttali ni xale yi, chœur yi Fallou Dieng ko def.
Ah, Fallou Dieng moo ko def.
Moo def chœur, waaw.
Ndeysaan.
Mooy Xaaro Yàlla.
Waaw.
Ah non, ça je savais pas moi.
Déedéet, xale yi.
Xale yi ko leen juróon yéen.
Yaa ngi dégg boobu kii moo def chœur yi.
Xale yi Muñ leen ku leen juróon yërëm leen.
Fallou Dieng. Dégg nga.
Ndeysaan.
Donc dafa yàgg def ay duo avec de grands artistes.
Ndeysaan. Mais
Ba pare nag, xaar balaa ngay xam dëgg-dëgg moo mun wéy, mu dem ci traditionnel bi.
Baat
Maanaam muy wéy moom kese.
Ensemble.
Baat bay garaaw.
Sans instrument.
Oui.
Muy wéy. Soo ko déggee nga xam ne ndaanaan ay wéy. Kon tey ji ñàkk nañu icône sur le plan musical.
Te ñàkk na.
Waaye ñàkk lañ symbole sur le plan national. Parce que même bu fekkee ni du ay affaire musique sax, Xaar May Madiaga ay représenter quelque chose. Maanaam tey boo naroon def lu bon, bu la wooyee xool nga xool ko mu xool la. Mooy comme Hadj Mansour Mbaye la rek.
Dëgg la.
Bu la nekk jàkk nga rus.
Wallaahi.
Waaw, kon tey ñàkk nañ.
Ñàkk nañu.
Ñu koy jaale waa famille yëpp ak tout le monde culturel. Di ko jaale tous les Sénégalais.
Dëgg la, alaaj, fi ko duggee am na solo. Adus.
Bon, dañuy wax rek.